Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokki Jawaahirul Maani, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen bal xaq, di leen balu xaq, di sakku ci yéen itam ngeen bal nu xaq bu baax a baax. Di jël sunu nuyoo yooyu ak sunu ziyaara yooyu le di ko teg ci loxol Son Excellence tabaarakallahu, pour mu jottalil ñu ko mboolem ñi nga xam ne ñoo nekk ci majmuu bi yépp, ñi fi jaar ci subaak léegi, ñi fi jaar démb tabaarakallahu, ak tribune yépp. Mu mel ni nag dañuy ñëw ak Cheikhul Haaji Malik Si radiyallahu taala anhu, fi nga xam ne fi lañu yemoon ak moom ci faakihatu tullaab bi. Keroog boo seetloo jeexaloon na buntu ba. Buntu ba kat mooy bayaanul azkaari allaazima li tariqa. Tey nag moom bayaanul azkaari allaazima lil wazifa. Lii daal mooy leeral zikar yi nga xam ne ñooy taqoo ak wazifa. Kon daal mbirum wazifa ak yi ca tegu yooyu daal la bëgg a leeral file. Wazifa ak la mu làmboog yi ca tegu yooyu lay leeral file. Amma al wazifatu bila inkaari laha 30 min istigfaari. Nee na wazifa daal, tabarakallahu, mooy loo sas sa bopp nag di ko def ci lu dul benn weddi. Daal moom wazifa am na 30 ci ay istigfaar, mooy astaghfirullah alazim alladi la ilaha illa huwa alhayyul qayyum, da nga ko def 30 yoon. Amal wazifatun daal wazifa, ñu ne ko waaw si, bila inkaari ci dul benn weddi, laha am na moom wazifa 30 fanweer min istigfaar ci ay astaghfirullah alazim alladi la ilaha illa huwa alhayyul qayyum. Lii de am na ko. Salli salaata fatihin 50 ala nabiyil mujtaba yaasina. Nee na jufal jullil, defal salaatul fatih, jullil ci yenent bi ci salaatul fatih 50 yoon. Yenent bi nga xam ne moom la ñu tànn tam tudd Yaasin, ndax Yaasin yaqra'u yaasinan fa jaa lahu. Dañuy jàpp ne tur la ci tur yenent bi nag, doonte léeg-léeg nga gis téere yoo xam ne dañ ciy dut baaraam bëgg wax waxi guul ak guul yoo xam ne doo xam lan la, bëgg a dàq tur wi daal. Léeg-léeg nga gis loolu. Salli jullil salaata fatihin, salaatul fatih def ko 50 50 yoon, ala nabi ci ku ñu solo mooy ku ñu yónni ki, al mujtaba kadi kañ tànn, yaasina ki nga xam ne mooy Yaasin sallallahu alayhi wa sallam. Wa hallilanna mi'atan tahlila tahuz jazaa'an mughniyan jalila. Nee na bu salaatul fatih jeexee danga ciy teg laa ilaha illa allah. Laa ilaha illa allah nag danga koy def 100 yoon. Moo tax góor gi ne wa hallilanna, na nga def laa ilaha illa allah mi'atan 100 tahlila ci ay laa ilaha illa allah. Su ko defee taxus da nga làq, soo defee laa ilaha illa allah yooyu ci 100 yoon da nga làq jazaan ak pay mughniyan bay aji doy sëkk-sëkk walis ngay uti leneen, jalila tabarakallahu bay aji màgg. Kon jazaan mughniyan jalila. Loolu nag la ma dégg Sëriñ Maodo si di wax rek, nee na tariqa moom kenn du ko jël di wir doog wasifa ak xadratul jumaa naan dama koy jël ngir bëgg am àdduna wala dama koy bëgg jël ngir lii, déedéet. Nee nag mën nga dem ci kayfiya wala benn doxalin ñu naan la nangam koo def am nangam, nga jël ko ngir loola, di ko jëfandikoo ngir loola. Waaye kii moom ku koy jël ku ne Tabaarakallaahu, da nga koy jël rek ngir Yàlla, waaye doo ko def ngir daray àdduna. Te muy dëgg nag, amul kenn ku ko jël di am leneen loo ci xalaat lu dul suñu borom ak it góorgóorlu pour gën a jege sa borom rek. Kon laa ilaha illallah bu jeexee, ndax Muhammad Rasulullah nga ci war teg wala sayyiduna Muhammad Rasulullah, kooku coow lu xumb xumb la ci téere tariixa bi. Waaye soo ci bëggee la noppal rek, comme li Cheikhul Haaj Maalik Si radiyallahu anhu doon jàngale ci Faakiha bi rek, sëriñ yi moom bu ñu wutee ci masala, toppal la sa sëriñ wax, ndegam sa sëriñ jàng na. Comme coow la xumb na nag, ah li sa sëriñ daan def ci côté boobu rek, waaw, waaye nag dajaa teg ndegam sa sëriñ jàng na nag. Summa snatay asrata fi kamali takra'u min jawharatil kamali. Seydil Haaji Malik nee na bu laa ilaha illa pare nga teg ci 10 jawharatul kamal ak ñaar. 10 jawharatul kamal ak ñaar ci cosaan nag 10 yoon la wala ak benn. Ba booy xool lu demee ni ki jaamiul misri wala jawahirul maani, 11 yi nga fay fekk di. Bu fekkee da ngaa yem foofa nag, ah mën nga yaakaar ne 11 baay kon fekk 11 ba kontutul sax nag, waaw. Ndax ci dundu seex lañ ko soppee te ñee jugee nañ fi lu yàgg lool, tabaarakallaahu, Cheikh door fi jugee. Ndax boo demee ci téere tariixa bi danaan juróom-benn yi pour yenent bi la, juróom-ñaar pour Yàlla, juróom-benn yi pour Yàlla la, juróom-benn bi pour moom nga def pour yenent bi, yeneen juróom yi ci des tabaarakallaahu xulafaar arba jël ñeent yi, Cheikh Sidi Ahmad Tidiane Sarif radiyallahu anhu ah dal di tabaarakallaahu jël benn ba. Loolee da nga gis téere tariixa di argumenté loola. Moo tax mu ne summa taqra u topp nga jàng nag min jawharatil kamal ci jawharatul kamal isnatay asrata, mooy nga jàng ko 12 fii kamaali ca mat ga, te bañ kaa jàng 11 yoon. Waaw, ndax loolu dafa folliku. Wax naa la boo yemee ci ñaari téere yële wala yu mel ni ki ñoom, da ngay yaakaar loolu follikul, fokke loolu man suuxal nañ ko bu yàgg, doxatul. Ci biir dundu Seydina Cheikh la loolu follikoo ci diggante bu yàgg sax, diggante bu yàgg. Ndax borom jaami moo fi mujj te diggante ak Cheikh rek ëpp na 5 at, maanaam fa mu faatu ak Cheikh Sidi Ahmed Tidiane Chérif di faatu ëpp mat na 5 at daal. Fa ma ala al muridi in lam yakun yaxfaduha lada jamii al amkuni. Seydul Haaji Malik nee na warul taalibe bi bu fekkee taalibe bi nekkul di mokkal jawharatul kamal, wala place bi mu nekk sax aajowowul muy jàng jawharatul kamal, ndax ni place bindoo wala moom ni mu bindoo, kon boobaa da koy remplacer. Fa maa alal murid, déet muy war taalibe bi muy jàng jawharatul kamal, in lam yakun bu fekkee taalibe ci boppam nekkul yaxfazuha di mokkal jawharatul kamal la daa jëmee am ko ne ci mboolem barab yi. Waaw, du ko jàng kat, day am lu mu koy nga ne ko si mooy wasifa nag ba àgg ci laa ilaaha illa jeex, te am naa ngant ci jàng jawharatul kamal ngir jékkuwuma ko, mokkal bi des naa mokkaluma ko daal ci gàttal, mokkaluma ko, nu may def? Wala place bi yaatuwul yaatuwaayu juróom-benn nit, wala place bi surtout ak nangam sangam comme yooyu, nu may def? Bal mubdilun minha bima xad yasura min alsalaati taarika maasura. Góor gi nee na li fi nekk daal mooy da kay remplacer la jàppandi ci moom, te la jàppandi ci moom mooy 20 salaatul fatih, mu bàyyi la jafe ci moom. La jafe ci moom mooy jawharatul kamal bi nga xam ne mokkalagu ko, da kay bàyyi remplacer ko 20 salaatul fatih. Bal a mubdilun aji remplacer la minha ci jawharatul kamal booba, mu remplacer kaak bi maa ca la nga xam ne xad yasura yomb na ca moom mina salaati ci salaatul fatih, taarika muy aji bàyyi maa asura jafe ca moom, te mooy jawharatul kamal ba jafe ci moom, mu ne ko wax yël banding. Léegi nag da ngay wasifa te mokkaloo salaatul fatih, foofu nag coo am na ca, waaye dañ lay delloowaat ci li Cheikhul Haaj Malik Si radiyallahu anhu waxoon rek: bu sëriñ yi wuutee ci masala, toppal li si sëriñ wax, ndegem si sëriñ jàng na. Seydul Haaj Malik ak ku demee ni Cheikh Omar radiyallahu anhu, ñoom la ñu ca wax mooy ku mokkalul salaatul fatih daal wasifa moom wàcc na ko. Waaw, ku mokkalul salaatul fatih munul wasifa di. Xam nga wirde moom boo mokkalul salaatul fatih sax may nañ la nga remplacer ko salaatu al nabi boo mokkal. Ñoom loolu la ñu àttee. Waaye ku demee ni kan suuf si, booy xool dawal sa bët ci téere tere xawit, da ngay gis muy nettali ne képp koo xam ne mokkaloo salaatul fatih, mokkaloo jawharatul kamal, moo xam góor la wala jigéen la, tabaarakallaahu, waaye Da ngay wasifa, sooy wasifa daal mooy da ngay def bismillah, dégg nga, astaghfirullah, comme ni nga ko xamee, salaatul fati, salaatu al nabi sax la def na, da ngay jël salaatu al nabi remplacé salaatul fati, laa ilaaha illa 100, salaatu al nabi ba nga mokkal nag, waxuma salaatul fati waaye ba nga mokkal nga remplacé ko mu 20 yoon muy taxaw taxawaayu jawharatul kamal pour mu wuutu ko. Kan suuf si moom noonu la déggee ne bu fekkee ab tijaan nga daal te mokkaloo salaatul fatih, mokkaloo jawharatul kamal ngay wasifa, gannaaw boo defee astaghfirullah azim allazi, salaatu al nabi boo mën da nga cey def 50, laa ilaaha illa nga defaat beneen salaatu al nabi ba nga defoon 50 nga defaat 20 pour yuy remplacer jawharatul kamal bi. Nga moom kan suuf si loolu la wax. Waaye Seydul Haaj Malik wala ko demee ni Cheikh Omar radiyallahu anhu, tabarakallah, moom d'accorduñ ci loolu, d'accorduñ ci loolu, te dana ñëwaat ci kanam comme ni ko Cheikhul Haaj Malik doon waxee rek ci lam doon wax, li anna qawla sayidi Cheikh Omar tariqana mu'tamadu wa mu'tabar, loolu lee looloo cay dox. Xayru salaati fatihin laa yakfi min al wazifati biduni xulfi. Même borom jaysul kafi it bàyyil xel ne moom it maye na bu fekkee mokkulu salaatul fatih, ah booy wirdo nga remplacé ko, booy wasifa nga remplacé salaatu al nabi ba nga mën. Borom jay su jàngal na lool de. Kon nag soo gisee kuy doxalee noonu it jëlul coow, waaw, nga boole ko ci li nga xamoon rek. Nee na xayru salaati fatihin, lu dul salaatul fatihi daal, laa yegg fii munul doy mukk ci du doy mukk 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 minal wasifa, ci wasifa bi duuni xulfi, ci lu benn wuute di ci am. Dégg nga wax wasifa nag ban heure lañ ko def? Wa waqtuha al masaawi saba jam'uhuma fa xasanun raba. Sidi Haaj Maalik nee na wasifa dañ koy def ngoon wala nga def ko suba, waaye soo mënee di def suba di def ngoon, kooku nag nee na lu rafet da nga tonu tonu bu baax a baax, mooy da nga bénéfice bénéfice boo xam ne tabaarakallaa kii xëy am 1000 ak ki nga xam day xëy am 1000 gont am 1000, bu yàggee kii xëy gont ëppale ko di. Sëy naa Seex nag njëlbeenam wasifaam ci suba la daan def, waaye mu jëm tabaarakallaahu ci gannaaw timis la ko daan def, lu dul koor. Bu fekkee jamonoy koor nag daañu ko indi gannaaw tàkkusaan jeeg tabaarakallaahu. Ba waxtu waa waxtu wasifa, waaye bàyyil xel na fii wasifa suba ak ngoon ci mbooloo moom Cheikhul Haaji Malik Si radiyallahu taala anhu bokk na ci ñi ka fi tas. Loola leeroon na ca Ifaal Munkirul Jaani ba ak na mu ñëwee ak lu taxoon mu def ko, foofu leeral na ko fa ba mu leer naññ. Wa waxtuha waxtu wasifa almasa mooy ngoon gi, fu tàkkusaan jotee waxtu wasifa jot na kat, gannaaw boo julli tàkkusaan jot na. Awi sabaax wala suba gi, jam'uhuma di def suba ak ngoon fa xasanun lu rafet la, tarabaaxun lu bénéfice la, lu sonu lool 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 la. Am na beneen doxalin wasifa nag boo xam ne moo fi jiitu woon avant bii. Doxalin booba nag tabaarakallaahu ba léegi am na ñu koy doxalee, dañu ko jël rek woyofalee ko bii, ñu jël bii woyofalee ko bële, ndax bële dafa xawoon a bëri. Doonte bee niñ biñ jàng léegi niñ koy defee ci mbooloo, bii it noonu lañ ko war a defee ci mbooloo. Am sax ñu jàpp ne dañ kaa mën suxal, waaye boo xoolee rek téere yi ba tey dañ la wax dañ kaa woyofalee bële rek. Kayfiyatun uxra hiya istixfaaru, dégg nga, miata marratin bi ma taxtaaru. Nee na lii daal kayfiyatun ab doxalin la, uxra beneen, hiya moom beneen wasifa bi mooy istixfaar, mooy nga def astaghfirullah 100 yoon, miata marratin 100 yoon, bi maa ci la nga xam ne taxtaaru danga ko tànn, mooy 100 astaghfirullah ngay def. Wa misluhu ak beneen 100 fi za salaatil faati, ki salaatil faati, salaatil faati nga def ko it 100 yoon. Wa miata tahlil ak 200 laa ilaha illa, waaye amutoon jawharatul kamal nag, indal fatihi fas aji ubbee ji. Tabarakallahu ne lii daal mooy wasifa bi nga xam ne moom lañ daan njëkk di wasifa, mooy 100 astaghfirullah, 100 laa salaatul fatih, 200 laa ilaha illallah. Wa haadi lii nii di 100 astaghfirullah, 100 salaatul fatih, 200 laa ilaha illa, al kayfiyatu mooy doxalin ba, al asliya bu cosaanu ba, mooy bu yàgg bi fi jiitu. Waaye wa xuffifat woyofaleef na ko bi taalikal kayfiya, ci boobale kayfiya ñu jàngoon léegi, mooy ba ñu commencé woon bunt bi, boobu lañ jël woyofalee ko bii, ndax bële moo gën a yomb, bii moo gën a tabarakallah, gën a gaaw, gën a lépp tabarakallah. Dafa mel ni mën nañu taxaw noonu.
Ñu taxaw noonu comme day dugg xadratul jumaa bi insha allahu taala.